Moom la ñuy eggale rek, ndaxte waxoon nañ leen keroog ni al insaniyatu, su fekkente ni bëgg nañoo wax min alif ilaya ba abadal abidin, duñ fi jóge, waaye dafa munta ñàkk ñu xuus ci rek, leeralaat ci tuuti ci lu munta ñàkk. Moo tax ñu bëggoon ci yokkaat tuuti rek pour ñu jariñantewaat suñu biir, ndaxte daaira lañu wax. Daaira bi suñu ñëwee, dañoo bind ca école ba li tarbiyati wa taalim. Tarbiya nag daa am lu des, ñu ñëw di ko mottalisee ci daayira bi. Kon su fekkente ni dañoo daje ci daayira bi, war nañu sànnante ay kàddu, kenn ku nekk am loo yóbbaale. Mu mel ni waxoon nañ koroog ci lu tuuti ci li nga xam ne mooy al insaniyatu, muy nite, muy l'humanité en français. L'humanité mooy nite ci wolof, al insaniyatu arab di wax al insaniyatu mooy nite. Mu mel ni nag suñu delloo ci li nga xam ne mooy ci, dañuy poser benn question pour wax ci. Dañuy wax ci benn mawdo, mooy al insaniyatu xabla tadayyun. Al insaniyatu xabla tadayyun mooy nite. Ngeen bàyyi ci xel, waxuñu su ne al insaniyatu xabla tadayyun, am na kuy laaj naan kayfa takuna al insaniyatu xabla diin, mais waxuñu diin, tadayyun lañu wax. Tadayyun ak diin du benn. Waxuñu diin, tadayyun lañu wax.